مدير المراكز والمعاهد الأزهري وأعضاء الإدارات، السادة المدرسين والبعثة الأزهرية والطلبة والتلاميذ وأولياء التلاميذ، أيها الحضور الكرام. Mbokk yi, discours bi dañ ko waroon na jàng ba noppi jéem ko leeral, waaye maa diixil waxt dañuy jéggulu sëriñ bi rek ci ñu daal di jëm ci lakk wi nga xam ni buñ ko waxee ñëpp mën ci jariñu. Ndax comme niñ ko waxee ci muqaddima bi rek, ginnaaw bi ñu nuyoo suñu sëriñ di suñu wasila di suñu kilifa sëñ Mamor Mourtada mi nga xam ni mooy njiital université Cheikh Ahmad Bamba, yàlla na ko Yàlla dëgëral te dooleel ko, waaye di kilifa Al Azhar yépp. Di nuyu suñu sëriñ Cheikh Salih Mbacké Mourtada, nekk directeur général ñeel muassasatul Azhar, waaye di nuyu itam sëñ Cheikh Mbacké Kan mi nga xam ne mooy njiital daayirat Ansar Diin al Islami, waaye di nuyu mbooleem dawaayir yépp ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo jiite idaara al amma ak mbooleem centre yi nekk ci Al Azhar ak mbooleem membre ya fay liggéeyee. Di nuyu bu baax tam jàngalekat yi ak suñu mbokk yi nga xam ni ñoo jóge fële ci Égypte dañ jàppale ci liggéey bi. Di nuyu itam dongo yi ak waajuru dongo yi. Amul benn sikk sàkk nag ci institut Al Azhar dafa am rôle bu am solo boo xam ni mi ngi koy liggéey ci jëmale Sénégal kanam, ci doxal ay tëralin yoo xam ni da koo tëral ci njàngale mi, te la cay jubluwaay mooy former ay cadre yoo xam ne ci kanam lii Sénégal ñoom ñooy yor volant bi nga xam ni ñoo koy jëmale ca kanam ci wàllu économie ak wàllu social. Ndax ku ne économie wax ak créer ay emploi, ku ne économie wax luy doxal xitaat yi nga xam ne yu bari la, muy wàllu matière première, wàllu technologie ak wàllu yu demee noonu. Te ñu gis tam sëriñ bi taxawal lim ci taxawal, te loolu yépp buñ ko boolee mooy doxal domaine yooyu ñu tudd. Ñu xam ne Azhar day dafa jóg bi ko sëriñ bi sosee 1974, ne composé wu ci ñetti mbir. Ba ca njëkk mooy donga yi nga xam ni bu dul woon ñoom institut bi du mën a taxaw, waaye ba ca des mooy jàngalekat yi nga xam ne bu dul woon ñoom tam njàng du mën a am. Waaye bu jàngalekat amee donga am barab bu ñuy jàngee ak moyens ñuy jàngee tam, sëriñ bi def ci liggéey bu am am solo. Waaye bi sëriñ bi fii bàyyi ko, yal na Yàlla dolli ay leeram, sikkim gane na dënn, sikkim gane na dënn, yaani mooy ñun ñëpp jaaxle nañu woon, ñun ñëpp sëngeemoon nañu woon, ndax xam nañ fan lañ sëñ Mourtada tolloon ak fan la yóbbu liggéey bi. Ñuy xalaat lan mooy ban relève mooy ñëw ginnaaw Cheikh Mamadou Mourtada, ndax liggéey bi dana taxaw wala lu cay sikk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sikkim yi gane woon dënn yëpp siggi nañu, ñi tiitoon ñëpp. Kon waxuma yem ci tiitaange ga dañ, waaye dañoo bég ndax dañoo gis ak yokk goo xam ne yokk gu rëy rëy la ca la nga xam ne moom lañ doon dund ci biir établissement bi muy Al Azhar. Kon mbokk yi, ku ne xam ne institut Al Azhar yi nekk ci Sénégal doon na barab boo xam ne dañ cay dajale ay donga, di leen yar, di def ci ñoom ay jikko yu baax, waaye tam di fexe di xeex réer, di xeex dellu ginnaaw, waaye di tasaare xam-xam, di tasaare civilisation, waaye tam defar benn société boo xam ne dañoo jàppaloo nekk benn kuréel. Surtout loolu lu am solo, ndax dañoo gis ne bëri na ñoo xam ne kat ñi ngi jàng diine, jàng langue bii ñuy jàng, waaye dañoo def ay fi'aat, ñee ña nga ci xurwee, ñee ña nga ci xurwee, ku nekk ngi sànni moroomam ay xeer. Waaye loolu mbokk yi, Azhar moo ñëw boole ñëpp. Daayira Ansar Diin Islam yi rek da cee nekk symbole boo xam ne tey dañ ci fekk turux suufiyee yépp, murit a ngi ci, tijaan a ngi ci, xaadir a ngi ci, ñi bokk ci yeneen association religieuse yi ñi ngi ci biir daayira Ansar Diin Islam yi. Ñëpp nekk yor benn bopp di déglu genn kilifa muy Cheikh moom Mamor Mourtada, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon Azhar dafa ñëw ngir boole ñëpp, mu nekk Daara joo xam ne dañ fay jànge, waaye nekkul daara joo xam ne day def ay parparloo ngir wone ay kuréel wala muy wone ay waaso, waaye daaray bennoo la, ñëpp nekk benn. Ndax lan? Dafa bëgg a tabax benn nouvelle génération, mooy génération bu bees boo xam ne dañuy jëfandikoo seen xel, waaye teg ko ci diine, waaye ñuy jël sànni lu bare lépp li nga xam ne ay aadaat la ak ay cosaan ci li ñuy jàng. Ndax jàng langue arabe bokkul ak jàng civilisation arabe. Ñun nag jànguñu civilisation arabe, mais langue arabe la ñuy jàng, ndax langue arabe mooy luxatul Quran, mooy langue bi nga xam ne ci la Serigne Touba tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñu andil li nga xamante ni moom lañ mën a jëfandikoo. Kon langue boobu dañ koy jàng ngir yooyo, waaye jànguñu civilisation ba. Loolu nag la ñu sëriñ bi yar, ci la ñu yar, mooy gëm suñu bopp, xam li ñu moom, waaye jàng arab ndax dañoo soxla diine ji. Mu nekk langue boo xam ne de moyen de communication la, dañ koy utiliser, waaye doonul boo xam dañuy dem di roy jikkoy ña ko yoroon. Kon mbokk yi, Daayira Ansaaru Diin nag juddoo ci biir Azhar, continuer jamono bi nga xamee ni sos nañ ko ci loxoy Cheikh Mamadou Mourtada 1994, mu nekk benn xaaj ci Azhar, xaaj boo xam ne dafay rëdd li ñuy wax avenir institut bi, dafay jàpp ci année bi avenir u institut bi, waaye day dëgëral diggante relation yi nga xam ne moo am ci Azhar. Mooy daayira bi dafa ñëw di dëgëral relation bi am ci diggante Azhar, ndax daayira bi li muy dox ci diggante école yi ak direction générale, di ko dox ci diggante école yi ak sëriñ bi, mooy daayira yi lépp loo xam ni day gis ne dafa war a bennale Azhar, ñëpp nekk benn, ñëpp ànd ci liggéey, daayira bi mi ngi ci loolu. Waaye tam mi ngi taxaw tam ci former ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir Azhar, ndax daayira bi téyewul boppam, waaye dafay def ay cours de renforcement yoo xam ne dafay renforcer ñi nga xam ne ñooy jiite école yi Al Azhar yi, te xëy na njiit gi am lu des ci seen xam-xam, daayira bi dem fekk leen fa ñu ne ngir former leen. Waaye daayira bi tam day former ay jàngalekat yi nga xam ni ñi ngi ci biir Azhar te soxla ku leen former, daayira bi day dem fekk leen fa ñu nekk di leen former. Kon ndax daayira bi loolu dafa nekk rolam. Kon mbokk yi teew, na ngeen xam ne Sénégal gii ñu ne, Yàlla dogal na ñu génn ci ay élection yoo xam ne élection yooyu la yoo xam ne néew na luñ koy gis, ndax élection yoo xam ne ba muy jublu si ñëpp a tiitoon, ku ci nekk ne réew mi dina tàkk, réew mi dina tàkk. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak sunu ñaani kilifa yu baax yi, Yàlla def fi ndox mu sedd, ñu am état bu bees boo xam ne dafa remplacer état bi fi nekkoon. Muy état boo xam ne nag am nañ ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Waaye muy état boo xam ne dafa taxaw ci organiser njàng mi, waaye tam taxaw ci dëgëral liberté nit ku nekk, waaye taxaw ci dëgëral li ñuy wax yoon muy justice, waaye taxaw ci dëgëral li ñuy wax économie, waaye taxaw ci dëgg ci xeex li ñuy wax chômeur, muy ñàkk liggéey, waaye xeex ger, waaye xeex lépp lu yàq, ànd ak dolli ca maanaam projet yi nga xam ni wala accord yi nga xam ni Sénégal signé woon na ko te ñu war koo xoolaat, muy accord yu jëm ci pétrole, accord yu jëm ci matière première yi nga xam ne réew mi am na ko. État boobu jóg ngir xoolaat accord yooyu ngir mën koo jàngat, jàngataat lu ci dëngu ñu jubbantiku. Ñu xam ne nag daayira Ansaaru Diin mi ngi rafetlu loolu, mi ngi rafetlu démarche yooyu nga xam ne état bu bees bi am na ko. Waaye tam daayira bi tam mi ngi tatagal bu baax maanaam direction bi nga xam ne état bu bees bi samp na ko ca biir palais ngir mu saytu wàllu mbirum diine, waaye tam ngir mu saytu ñi nga xam ne dañoo diplômé ci langue arabe, nu ñu xool nu ñu leen di insérer ci doxalinu réew mi. Loolu nag mbokk yi, dañuy wax ne coller ma copie coller la, wax ji copie coller la, Yàlla na jëf ji nekk copie coller. Loolu nag dafa laaj leeral. Wax ji li tax mu nekk copie coller mooy Serigne Mamour Mourtada dafa fekk ñun arabisants yi ba ñu jàngee ñu gëmloo ñu ni lan lañ man mooy allahu akbar ci jàkka ja, asalaamu aleykum, te muy lu am solo nag. Lan lañ man? Xutba sëy, wala ku boppam di metti nga bindal ko luy faj bopp, wala ku am doom nga bindal ko toqantal, wala nga defal ko jàllawle wala wattal. Loolu lañ jàppoon ne arabisant bi loolu la man, moom la état gëmoon. Arabisant bi dem ba ñu ba naïf, ba ñu gëmloo ko loolu, mu gëm ko, jàpp ni foofu la war a yem, bu wutiwul leneen, xoolul leneen. Sëñ Mamour ñëw indi benn xawra boo xamante ni dafa ñëw won arabisant bi ni ko langue du barrage, langue du barrage, langue moyen de communication la, lu ñuy jëflante rek la. Kon langue bu mu la baare te xel nga am, ñeneen ñi am xel. Kon sa xel mi da nga ko war a jëfandiku ci luy développer réew, mooy lu lay développer yow.
Sëñ Mamour ñëw gëmloo ñu loolu, samp ay centre universitaire, jël ab arabisant bu am baccalauréat arabe, mu formé ko ba mu am diplôme boo xamante ni ka jàng am baccalauréat français ñoo bokk même formation, di bokk benn entreprise di ko liggéey. Kon loolu lu ñu teg ci taabal ji la. Sëñ Mamour liggéey ko, mu ñu teg ko ci taabal ji, muy loo xam ne duñ ne théorie la, mais pratique la. Loolu nag état teg ci bëtam, xam ni kon ñii kat fi ñu leen tegoon du foofa, ñii niñ leen doon gisee du noona. Kon ginnaaw Yàlla, grâce à Cheikh Mamour Mourtada ayyadahullah wa nasara. Kon loolu moom la état bi copie collé ci wax, mais Yàlla na ko copie collé ci jëf. Kon copie collé ci jëf ji mooy institut, mooy Daayira Ansar Din. Ñi ngi sàkku nag ci état mu loolu nga xamante ni moom la sos, maam mu fexe ba jëmmal ko, waaye tam mu fexe ba jàppalante ci ak Al Azhar ngir projet boobu mën a jëm ca kanam, ndax mu bañ a nekk ay waxi kese. Ñu xool ni mbokk yi nag, Daayira Ansaaru Din ci at yi weesu am na avancement bu mat a mat ci jàngalekat yi ak ci jàng mi. Gis nañ ni daara yi yokku nañu, fukki ay junni junni élèves ñi ngi fi jàngee ci doomu réew mi, lu toll ci 90,000 élèves. Institut Al Azhar mi ngi ku xam ni ku ne xam na ni yokku na ba am na lu tolloog 90,000 ci ay jàngkat yoo xam ni ay dongo yoo xam ni ñu ngi jàng ci institut bi. Waaye itam ñu séddale leen ci 430 institut Al Azhar yoo xam ne dafa tasaaroo ci réew mi. Waaye itam limu jàngalekat yi ci nekk romb na 2000 ci ay jàngalekat. Niki noonu tam daara yooyu muy école yooyu ñi ngi taxaw maanaam ci jëm ca kanam, ànd ak nag néew goo xam ne néew nañ ko ay subvention yoo xam ne day jóge ci kenn di leen jàppale. Waaye tam teewul ñi ngi góorgóorlu di former ay cadres yoo xam ne bu dañuy wax ne ah lawlaahu nga Sëriñ Fàllu bu sa di wax, Yàlla na ko Yàlla doole leer, ne bu du woon Cheikh Mamadou Mourtada, kon imaam yi jàkka yi dañu am pénurie imam, maanaam doaat yi danañ am pénurie bu téye woon ñi mu formé, inspecteurs yi am ko, domaine yëpp yi nga xam ne day développer langue arabe ci Sénégal day am pénurie bu dul woon Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Kon mu formé ay jëmm yoo xam ne taawu nañu diine ji, taawu développement lépp. Bu ñu xoolee yoonu murid bi, jéggaani wuñu dara grâce à Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu taala anhu. Jéggaani wuñu dara, lu ne dañ koy sos, lu ne dañ koy formé, lépp waa Azhar ñoom ñoo koy ŋànk, jéggaani wuñu dara. Kon lawlaahu jës dañ waxoon Cheikh Mourtada lawlaahu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon lii nag moo tax dañuy tënk rek ci xam ne ah daayira bi kat ñi ngi teew ci kanamu sëriñ bi def ziar bi lu tolloog 100 daara yu ay école yoo xam ne yu institut Al Azhar lañu daje nañ ci ëtt bi, jóge ci goxi Sénégal yu fasanti ko, daan ak jafe-jafe yi am ci réew mi ci wàllu économie, wàllu social, nguur gu bees gi ak toogaay yu bees yi nga xam ne dafa am ay jafe-jafe bari, économie bi xaw a doy waar. Waaye teewul loolu yépp ñu ngi mee bu ñoom ñëpp ñëw toog ci kanamu sëriñ bi di sàkku ñaanam, di déglu ay kàddoom, mu soññ ñu ñu jëfe ko. Ayyadahullah wa nasara wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil.